Mel ni Serigne Moustapha Dramé daf ñu santoon ñu waxtaan lenn ci mbiram daara. Muy daara nag, bu ñu ko waxee, maanaam mooy ana lan mooy diina. Diina bu ñu ko waxee mooy ban yoon la nit di am ba réussir mission bi nga xam ne moom la ko Boromam tabaraka wa taala sant ci àdduna. Ñu ne ko waxtaanee daara de, daanaka dafa jarul waxtaan, ndax boo ñëwee jàkkaarloog daara ji, jàkkaarloog dongo yi rek doy na tem, bu fekkee ne borom xel nga, ndax ne fi daalika la ibratan li ulil absar. Boo ñëwee ci daara ji, jàkkaarloog dongo yi, jàkkaarloog ak sëriñ daara bi ak programme bi ñuy doxee, loolu rek dafa doy waxtaan. Moo tax daanaka rek darul jar ñu ciy leeral di waxtaan. Moo tax ma ne doy na, doy na, doy na ñu ne lan mooy liggéeyu daara. Doy na bépp jullit, buñ ne lan mooy daara, doy na ko présentation pour daara rek, doy na ko mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daara la yoroon. Ashaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam ay dongo daara la ñu woon. Borom bi tabaraka wa taala parent d'élève la woon. Loolu doy nañu ci mbiram daara. Kon nga xam ne mooy gën gi li nit di yëngu ci kaw suuf. Bi nga xamee ne Yàlla programme na pour maanaam doxal aalam bi, dafa gis ne àdduna mënul dox lu dul daara. Ndax ci ay xis yu gudd yu fasantoo, bi nga xamee ne bind na suñu maam Aadama ba wàcce ko mu nekk biir aljanna, nekk fa ak malaayika yi nga xam ne Yàlla moo leen tànnal boppam, def leen ñuy ñoo xam ne laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. La jël malaayika yi yëpp def leen ñuy premier dongo daara. Jël suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam def ko mooy premier sëriñ daara. Fekkata Yàlla doon parent d'élève bi nga xam ne encore moo leen di jànguloo woon. Ci ay xis mu bind mboolem asmaul alaat yi nekk ci biir aljanna, sant malaayika yi ne leen bu fekkee na xam ngeen asmaul alaat yi, na ngeen ma ko xamal. Ci gàttal rek, dañuy tax ak malaayika yi lottee xam-xam boobu. Borom bi tabaraka wa taala ne comme xamu leen ko nag, dinaa leen indil jaam boo xam ne moom laa leen di tànnal mu nekk seen sëriñ daara, muy Adama alayhi salaatu wasalaam, mooy ki nga xam ne mooy ki njëkk a samp daara di jàngale. Ñu ne Adama kon anbi'hum bi asmaa'ihim. Bi nga xamee ne xamal na leen mboolem tur yi nekk ci biir aljanna, borom bi tabaraka wa taala ci la xool nag ne ki Yàlla jox responsabilité xamle, kooku war na am fu ko nit ñi war a taxaw. Mu ne ko malaayka yi, yéen amu leen waajur, na ngeen sujjóotal Adama, xormaal ko xormaal gu toll ni ñoom ñëpp ñu sujjóotal ko sujjóotal tahiyya. Kon loolu ñun amuñ lenn luñ ci jàngatal ci ne ab sëriñ daara bu nekk dañoo war a jël suñu yitte yëpp taxaw ay yitte mu nekk suñu yitte. Comme moom Yàlla tànn na ko, amul soxla benn ci àdduna lu may yar njabootu Yàlla gi, amul soxla lu may fexe taxaw njabootu Yàlla gi ba ñu maîtriser téere bi Yàlla wàccee, te muy gën gi téere ci alayhi salaatu wasalaam, muy gën gi mbindeef ci gën gi xeet. Kon war nañu bàyyi xel bu baax ne ñun dañoo war a jël yitte kooku def ko muy suñu yitte. Ci daara jooju la ñuy dox, ci daara jooju ñu di ci dox ba Yàlla dogal malaayika yi yëpp nangu ndigalul suñu borom, ba Yàlla natoo benn taalibe bu féeteerlu, taalibe boo xam ne lu ne yàgg na koy defal borom sëriñam wala papa. Waaye bi ko papaam waxee ne ko xormaalal sa sëriñ rek mu bañ, ci la Yàlla supprimer mboolem ay jëfam. Ndax shirku la def, te nag la in ashrakta la yaxbatan amaluk wala takuna min ash-shakirin, min al-xaasirin. Kon yàlla na Yàlla mosal ñu ci féeteerlu ci ndigalul Yàlla. Daara yooyu mooy dox Daara yooyu mooy dox ci gàttal ba yegg ci alayhi salaatu wasalaam, muy daara ju mag ci. Bi mu ñëwee moom ak ay ashaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ak moom, mu di leen jàngal téere bi Yàlla bi, di leen yar ci islam. Mission boobu mooy dox di dox di dox di dox di dox ba ci suñu mag ñu baax ñi. Fekk daal mooy dox di dox ba ilaa yawmina haada. Kon da ngay gis ne dëgg soppeekuwul, kaa kay nit ñi ñoo soppeeku, waaye alxaq laa yataxayyar, ndax jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuuqa. Képp ku Yàlla nattoo nga ñàkk wërsëg, maanaam ñàkk tawfeex, yaay topp lu dem ba pare di ko dabu te doo ko mas a dabu nag, mooy albaatil. Comme bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ak daara ja di doxoon noonu ci saxaaba yi, di leen jàngal alquran, di leen yar ci islam, mu doon doxal méthode bi nga xam ne boo ko jaaralee doomu aadama bi ba pare ci moom, kooku dafay génn doon valeur àdduna ak àllaaxira. Liggéey boobu moom la jël donnal ko ñi Yàlla nattoo ñu nekk ci daara yi di jàngale, ndax al ulama warasatul anbiya, kii al ulama ul aamilina bi ilmihim warasul anbiya. Daara tey li bare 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 di doxal mission boobu noonu. Bu ko defee nag nit ñi jàpp daara di jagulis, di jàpp daara di dellul ginnaaw, di jàpp daara di toroxal te mënuñu ko, di jëm ci daara lu nekk. Waaye Yàlla def tawfiq, ndax moo waxoon ne wa inna lahu la abidun, di aar daara, di wuttu daara ak ñuñ daara, ba saa su nekk rek ñuy génne ay ndam, di indi ay ngeñaan, di indi ay nataij yoo xamante ni ñi ñuy moderniser, di leen financer, di leen jox ay milliards, saa su nekk ñu ngi échec di faible. Daara di xeex di indi loolu te ñoom mosuñu ko réagir. Kon léegi lu xew mooy ñu taxaw taxawaay bu am solo ci daara. Daara nag du ñu wax taxawu ko lu mooy ñett: mooy sëriñi daara bi ak dongo daara bi ak parent d'élève bi, mooy waajur njaboot bi. Sëriñi daara bi, alhamdulillah, Yàlla def na tawfiq ba lépp loo xam ne mooy dundal daara rek, léegi ñu ngi koy wuti di ko indi pour di réagir ko ci daara ji. Nelawuñ, yendawuñ, yendaluñ, noppaluñ benn heure. Saa su nekk rek ñu ngi ci luy njëriñ xale yi. Méthode booy def ba alquran ji di wér, méthode booy def ba alquran ji di gaaw, méthode booy def ba xale bi yaru, xale bi am teggin, doon koo xam ne bu ñu ko produire ba bàyyi ko bu génn ci mbedd mi rek, mbedd mi daf koy nawloo. Xam nga ne ñii génn di lakk ay taal ay pneu ci tali, di toj ay biis, di toj ay immeuble, di saaga président, di saaga mag ñu baax ñi, ku ne xam na ne ñooñu daara pour wul leen. Daara képp kum xëy ci yow, gont ci yow, ba pare ci yow, ba pare da ngay doon kuy jëriñ, di jëriñ sa bopp, di jëriñ mbedd mi, di jëriñ àdduna bi lépp. Kon nañu bàyyi xel bu baax daara. Lii problème bi nag, wala li ëpp léegi ci problème yi daara, mooy daara dafay togg sottalagul ñu yekkal ko. Waaye waxtu wu ñu waree daara ba yekkal ko te sottalul, li ñu yekkal daara noonu kenn du ko lekk muy rees. Képp ku ko lekk sa biir dana daw, boo amee chance. Boo amul chance nag danga ciy fa doxee faatu. Mooy lan? Mooy li xew, xam nga ñun ñëpp Saalum lañ dëkk. Dañuy jël tuut tànk bu mënul dara jox la ko, koo xam ne lépp lu muy def dañ ko koy defal, lépp lu xale di def rek dañ ko koy defal. Benn yow nga taxaw taxawaayu yaayam, wala sa soxna nekk fa taxaw taxawaayu yaayam, waaye lépp lu yaay di defal xale rek dañ ko koy defal. Nga nekk ci ak moom, nekk ci ak moom, nekk ci ak moom ba mu dëgër, mën a womat wala mën a bàyyi falak yooyu yaay ñëw wala ne la dañ ko soxla. Ñu ngi jeqar bi, ñu ngi jéem a yekk te la ñu togg ñoragul. Kooku bu ñu ko yóbboo mooy doon noonu dëkk ba, bu ñu ko yóbboo mooy doon noonu parent am yi, mooy saaga yaayam, mooy toroxal waajuram yëpp ci gàttal ko rek.
Ndax lu tax mooy dañ ko doon togg te ñoragul ñu yekk ko. Ku ne xam na ne añ bi ñu lekk ba di ko reesal nii, am na waxtu woo xam ne bu ñu ko lekkoon kon ñun ñëpp jógee nañ ci tànt bi. Kon li muy bëgg a wax mooy nañu di bàyyi njaboot gi ñu produit leen ba pare ñoom bu ñu génnee doon njëriñul daara, doon njëriñul mbedd mi, doon njëriñul waajur. Nga xam ne tey bu demee dëkk ba fépp fu waajuram daan toog mën na ko fa wuutu. Ku ne xam na ne tey Serigne Moustapha Dramé mi, comme ni ko papaam waxee léegi, am na jamono mu soxla woon ko ci tool yi lool, soxla ko ci kër gi lool, soxla ko ci maanaam transfert yi lool, di ko yónni ay service am, waaye mu dummoyu loolu lépp bàyyi ko ci daara ji. Moo tax tey fi ne fu mu toog rek dafay tey waajuram. Moo tax kon dafay jot ay xale yi ñu may leen distance pour ñu jàng, ñu may leen distance pour ñu jàng. Te bu ñu nekkee ci biir daara, bu ñu leen bàyyi noonu rek, seetaan leen ak sëriñ daara yi, ndax parent d'élève bu nekk war di warlu ci daara, ndax kenn ku nekk suñ borom bi mu lay dénk njaboot amaanatullahi la boo xam ne suñ borom daf la koo dénk. Ndax responsabilité bu nekk wala xale bu nekk dafay am ci buy juróom ay droit yoo xamante ni première fois bi mooy mu tànnal ko yaay ju baax, ci gàttal ko. Ñaareel ko mooy bu juddoo mu tuddee ko tur wu rafet. Ñetteel ko mu taxawoo ko ci lépp loo xam ne day yar xale bi, jàngal ko ba lépp luy wërsëgam ci alquran ak ci xam-xam mu maîtrise ko. Léegi nag ci diiru jàng bi bul wax ne dag ciy génnee sa loxo, ndax amaana la boo xam ne ak fu mën a nekk yaa war di faj, yaa war di dundal, yaa war di woddu, yaa war di, yaa war di, yaa war di ba lépp xale bi. Yàlla dogal na nag lépp boo mën a, olof dafay wax ne lépp loo lottee jéem ca la ciy sa kàttan, suñ borom mottali la ca des. Bu ko defee kon ñu ngi ñaan wajur yi ñu dimbale sëriñ yi ci ndongo daara yi. Ñu ngi leen di ñaan ñuy bàyyi xel daara yi. Bu demee ba nga xam ne yow kii da nga amul loo ko dimbale sax, temps nga bàyyi ko ak sëriñ bi ak temps ba mu war a am ci daara ji ba doon comme yu doon. Ñu ne doy na, doy nañu présentation ci daara rek. Ñu ne daara moo produit ku demee ni gi mag ñu baax ñu nekk Sénégal ñëpp moo leen produit ci misaal ci gàttal. Tey ku ne xam na ne doy na ndamu daara ñuy présenté, ñu ne ku mel ni maam Cheikh Omar Fouti yi daara ko produit, maam Seydi El Hadji Malick daara ko produit. Nga topp mag ñu baax ñooñu ba kër goo dem rek da ngay gis ne daara pare ci ñoom. Boo demee Ñaseen loolu nga fay fekk, boo demee Ndawen loolu nga fay fekk, boo demee kër Cheikh Ahmadou Bamba loolu nga fay fekk. Moo tax kon nañu jël daara jàppaat daara. Bu ko defee nag li nekk ci suñu kanam mooy nit ñi jël daara desal ko ginnaaw, di ko xeeb, di ko doyadal ba mel ni sax njëriñ la daf caa nekkatul. Te wallahi lépp luy doxal mbir doo fekk muy feeñ mukk. Ab lu mu lay doon boo xam ne Yàlla da koy doxañ ci suuf. Ci gàttal ko rek, tey ba booy xool boo duggee ci kër mu lëndëm lool, lamp yi ngay leerloo di ko jëriñoo.
Sama xale yi jàng ñu ne fa def lu mel nii.
Pot lamp yi nga xam ne mooy nekk ci mbedd mi nit ñi di ko jëriñoo, groupe bi ngay doxal kenn du ci teg bët. Loolu mooy ne Yàlla toujours secret yi daf koy nëbb. Maa ngi bëgg wax ne adduna bi li ngay doxal mooy ndongo daara yi ak sëriñi daara yi. Alquran mooy téere bi nga xam ne képp ko ci jàpp foo toll da ngay kawe, ñi la ci dimbale, ñi ci ànd ak yow dañuy kawe, te yow yaay sauvé aalam bi, ki mu neex ak ki mu naqari yëpp. Te foo mën a jaar rek ci ndimbalu Yàlla ci ngay sax, ci ngay dëkk. Ndax man kaana yazunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal axira falyamdud bi sababin ila samaa thumma liyaqta' falyuzhibanna kaydahu ma yaqiz hakada. Mooy Képp koo xam ne tey masalan programme daara yi ni muy doxee, situation yi ñuy doxee daf leen a naqari, dañ naan leen nañu yëg ci kaw asamaan ñu xaru dee ba xam. Waaye terewul daara ala kulli haal fu mu toll ci kaw ci kanam rek. Pexe bu nekk ñu ngi koy def pour dellu ko ginnaaw. Lu ne ñu ngi koy financé pour maanaam dellu ginnaaw daara. Ñi jàkkaarloo ak moom muy seen adversaire yi mooy comme ñi nga xam ne dañoo nekk ci beneen côté bi, lu ne ñu ngi leen koy financé pour ñu indi ay nataay yi, waaye du ñu mos a indi benn njëriñ loo xam ne dañu ko jëriñoo. Ànd ak lu ñuy indi rek luy fees ci bëri la mu jeex diir bu gàtt rek mu jeex. Ndax fa amma zabadu fa yadhabu jufaan wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Te mooy Alquran loolu. Man tey bu fekkee ne dañoo wax ne Alquran moom moo samp àdduna bi, xewali at wërsëg yi jógee ci kaw asamaan yëpp Alquran ji ñu jàng moo ko waral. Xewal gi Yàlla di jógee muy ballee ci suuf lépp jaam yi di ko jëriñoo, Alquran moo ko waral. Mboolem lu doomu aadama bi di dundee, suñ borom mu ngi koy segg di ko génnee ci Alquran moo ko waral. Ndax lu tax bu ñu xëyoon benn suba ba ngoon jot rek kenn jàngul Alquran, àdduna bi jógee fi tukki. Bu fekkee Alquran ak ñooñu Alquran ñu ngi am mawxifu boobu, ñu di leen dellal ginnaaw, di leen xeex saa su nekk, di leen jéem a toroxal te mënuñu ko. Ndax comme lii Alquran li Yàlla waxoon alayhi salaatu wasalaam ne ko Yàlla lay musal ci nit ñi, noonu lay musalee mboolem koo xam ne yaa ngi xintu yoonam. Bu fekkee ne ñooñu ñoom la ñuy jël, ki nga xam ne tey yow sa mboolem xewal ci moom la déparé wu, bu doon lora moom doo fi jógee. Bu fekkee ne ñooñu la ñuy delloo ginnaaw saa su nekk, fuñ toll ci fitna la ñuy nekk, fuñ toll ci natt, fuñ toll ci problème. Moo tax problème bi ñuy dund nii yëpp loolu la rek. Ndax alhamdulilah taxayur réew mi li fekk ñu ngi delloo ginnaaw diina, di delloo ginnaaw daara, président bu baax du fi am, njàng mi du dox, économie bi du dox, transport bi du dox, dara du fi baax li fekk ñu ngi delloo ginnaaw daara. Waaye waxtu wu ñu bëggee am tawfiq, am xayaatan tayyiba, nañu delluwaat ci daara. Ndax asaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam bi fi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñuy continuer liggéeyam, dem nañ ba nga xam ne rubu alam bi lépp yilif nañ ko. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ci jamonoom mbooleem rubu alam bi boo ko xaajee ñeenti xaaj yilifoon na ko. Te nguur googu fu mu ko jëlee woon ci Alquran, amul beneen xam-xam bu jàngoon bu dul bu muy génnee ci Alquran, amul benn téere bu muy jàng bu dul Alquran, amul xisaab, amul beneen xeeti xam-xam bu dul Alquran. Nga ginnaawam xulafaa nabi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ doon continuer ba ilaa yawmina haza. Waxtu wi ñu demee nag ba nga xam ne dellal nañ ginnaaw Alquran, moo booba mboolem fitna bu ñu dal rek foofu lañ ko jëlee. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di def ci kanam toujours, Yàlla wuññi seen xel yi, defal leen alhidaaya, defal leen leer ba ñu mën a jàllal di ko di gëstu Alquran, ndax nit ñi mën am jàmm. Ndax ki la jiite bu fekkee Yàlla defal ko tawfiq ba mu di la bundu xatal, di la not ci lu nekk, musiba boobu yow doo ci mën a mucc. Ndax laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa, musiba bu ñëwee ay di yem ci bopp boromam. Bu ko defee ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu de, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu seq daara, kenn ku ci nekk boo ci daw sa responsabilité, li la ci war rek nga fexe taxawee ko, ndax daara mën a ñoom mën a am jàmm. Waa koñ bi ñu ngi leen di dolli dénk daara ji, ndax dañu koy wax ci jotaay yu bare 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 bare. Mboolem koñ boo xam ne Yàlla dimbali na leen ba daara nekk fa, nañ sant Yàlla, ndax Yàlla jël na téere bi gën ci téere yi wàccee ko ci seen koñ, tànn tànneef yi nga xam ne ñooy tànneef yi tànneef yi ñuy jàngalante téere boobu. Yërmande Yàlla ak xewal ak Yàlla ak naataange ak barke rek. Waaye waxtu woo xam ne Yàlla nattoo na leen ba ñu mel ne Abu Jahl ni yenent bi, mel ne Uqbata ibn Mu'ayt mu yenent bi, mel ni ñi nekkoon ci ginnaawam yëpp doon xeex yenent bi, fi ñooñu mujj rek wala yaasu billaahi foofu la ñu mujj. Ñu ngi sant Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, ndax dañuy jàpp ci daara ji bu baax, ndax daanaka tout tànk boo fi gis rek am na fu muy defeeroo ji.
Am na fu muy suturloo ji. Ñu ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorlu ci loolu, ndax li gën a néew ci li ngeen di jëriñoo ci daara ji rek, te mooy sagu nit ci àdduna ak àllaaxira, mooy ne képp ku fi Yàlla dogal sa diir yem fa, Yàlla yebal malaayika yi nga xam ne ñooy rocci rooxu yi. Bu ñëwee bay rocci ruuxu gi, dañuy woyofal sukuraat bi mu woyof lool. Ndax lu tax? Leeru Alquran gi doon jolli ci koñ bi. Leeru Alquran gi nga xam ne mooy jolli ci koñ bi, mooy waral ci yërmande googu ci la Yàlla di musal mboolem waa koñ bi. Du sama wax nag, waxu Yonent bi la, te Borom bi tabaraka wa taala mooy ko: maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Boo xoolee fii lu ko daggee ci daara ji ba balaa ngay doxee lu tolloog balaa ngay compte 30 kër, te balaa ngay compte da ngay jot daara. Boo jaaree nii, balaa ngay compte 30 kër da ngay jot daara. Boo jaaree nii da ngay compte jot daara. Boo jaaree nii da ngay compte jot daara. Distance boobu amul kenn ku ci sukuraat ci yërmande ak Alquran, ci la Yàlla di woyofale sukuraatam. Kon yéen bu ngeen di jabulu sa daara di ko fitnaal, kon ñàkk xam lu xew moo ko waral. Te nag ñu wax yëpp dañoo wax ne ñàkk ko te xam ko moo gën am ko te xamoo ko. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ak hidaaya ba ñu mën a xam li ñu am lan la. Benn mag fan yi ci ginnaaw rek ñu ngi bokk moom benn jotaay, muy wax ne waa Mbuur dañoo war a sax ci sant Yàlla, ndax lu tax? Yàlla daf leen defal loo xam ne néew na ñu ma ko defal. Waaye man waxuma waa Mbuur rek, dama naan lu ko daggee Kaolack ba ba nga yeggee Dakar, ba ba nga yeggee Ndar, ba ba nga yeggee Ziguinchor, ba ba ngay wëree Sénégal lépp, nañu sax ci sant Yàlla, Sénégal lépp sax. Mu noon nag wi masalan dafa juddoo Saalum, fees dell ak soow, bari meew lool, waaye fii la ñu koy rattee ñoom waa Mbuur. Mu ne nag wi Saalum la juddoo, nekk fa ba jur doom, bari meew lool, waaye nee na Mbuur la ñu koy rattee. Kon ñoom war nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Nag woo xam ne nag ba muy juddu fekkee woo, bi muy jooxal dañu koy sàmmi fekkee woo, bi ñu demee bay ratt meew mi, ñu ne lépp lu ñu ratt yow la ñuy jox nga nàmp. War ngay xormaal nag wi, war nga koy suturaal. Nag wi war na lay jël jaral la nga joxe sa bakkan, nag wi di continuer di dund, ndax waxtu fu jógee sa njaboot dañuy continuer di nàmp ci nag wi. Mooy lan? Mooy daara yi jógee ci gox yi ñëw fii di installé, di dundal koñ bi, di leeral koñ bi. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir ba fépp fu ngeen bëgg a yegg ak njaboot ga, Yàlla mottali liggéey boobu noonu. Mag ñu baax ñëpp ci Alquran lañ jàppoon. Moo tax képp ku bëgg a baax, képp ku bëgg a mucc, ci Alquran ngay jàpp. Xam nga ne Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, bi mu demee ba am fathul mubin, fathul akbar, dem ba jàkkaarloo Borom bi tabaraka wa taala, amul lenn lu mu koy ñaan lu mooy jëlal Alquran, xesul Quran, def mu nekk karaama ci man ak sama njaboot. War nañu xam ne Alquran du ceexal. Mu ne: wal taj'alal xefsal kitaabaka al karim karamatan ila liqaika al azim. Dégg nga, Mawlana Cheikh Alhaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu mu ne: wa addibil atfala bil qur'ani, wa addibil atfala bil qur'ani, fa hadiyu haqqan lada Rahman. Mu ne xale yi ñuy sonn, bu ñu bëggee ñu am yar, bëgg ñu nekk responsabilité ëllëg, bëgg ñuy dundal réew mi ëllëg, bëgg ñu doon ñoo xam ne dañuy doon li doon doon jëriñ. Te doom lu mu doon jëriñ mooy mu doon koo xam ne tey dafay wàccee way juram ci àdduna, suturaal ko, may ko ndax ëllëg yawmal qiyaam pouvoir. Bu ñu bëggee xale yi doon loolu ci àdduna, nañ leen di yare ci Alquran. Waaye buñ leen yaree ci leneen lu dul Alquran, Yàlla nattoo àdduna bi nag léegi sëlëmal leen, muur seen bët, sakk seen nopp, kaske seen xol ba mel ni tey ñu di leen yar ci yar Alquran, may leen temps ñu am barke. Waaye léegi li xew mooy tey fi mu ne nii, li may mottale rek mooy xaafis yi tey ñu jox seen lijaasa, buñ amul sens déwén boo ñëwee ci daara ji doo leen fi fekk.
Loolu problème bi la.
Mooy li ma waxoon ci njëlbeen ga, mooy yàq bi te ñoragul. Xaafis yu daaw yi xëy na ñu ngi fi, am na ñu ma fi gis, Waaye bu ñu limoon rek wala bu ñu magee woon tuuti rek, boo ñëwee déwén doo leen fi fekk. Moo tax kon nañu bàyyi xale yi ñuy jàng, nañu leen bàyyi ñu sàkku xam-xam, nañ leen bàyyi ñu am barke. Ndax man haza ilman la rida an cheikhihi sajurun tura asmaaruhu la yubtadi. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon ñu ngi bëgg a guddal te temps bi dañoo not. Bu ko defee nañ jàppee ne loolu mooy daara rek. Daara mooy li Yàlla organisé woon ci aljana, suñu maam Adama di ko doxal, alayhi salaatu wasalaam ñëw di ko doxal, mu doon ak wér sax ba yegg si suñu mag ñi baax ñu di ko doxal ba ilaa yawmina haza, mu nekk ci suñu liggéey. Yàlla na Yàlla may ci ndam, Yàlla bu ñu mujjee possible mu réer, Yàlla na Yàlla def ci sutura zahiran wa batinan. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jazakallahu xayran.